Nga sëy dafa nekk loo xamante ne ni si lu doy waar la, te néegu sëy dafa xat, te ki nga bokkal deret kooku macha allah dangay am ci moom yaakaar, te yow Yàlla dogal na ni ñoo bokk, kenn mënu koo dindi te kenn du ko faxas, tax looy faxas mu dañ booba da caa takku. Ba tax na man maa jur faa te it maa la jur, kon su ma jëlee décision boole sama ñaari doom, am naa ci droit, am naa ci plein droit. Te it nag doxoo ci lu ñàkk fayda, musuma laa dégg ci lu ñàkk fayda, fonk nga sa liggéey, nangu nga daan doole, te it macha allah boole woo dara ki wax. Loolu la ñu doye góor di doyewuñu góor leneen. Ma bëgg nag lépp loo xamante ne ni si war na la ci sa digg ak faa nanga ko def, ndax dëgër na bopp, neexut a waxal, waaye yow xam naa ne la ma bëgg yow di ma ko defal.
Ndaama, yow xam nga ma, xam nga ni man doxuma lenn ci lu ñàkk fayda. Sacha nag xaw ma ko, Sacha la wala Facha ah?
Faa.
Fa. Voilà, Fa xaw ma ko, mooy li may reprocher tout le temps rek, naan ma da nga war di ñëw di seet mbokk yi. Xam nga jot moo amul, et puis mbokk yi des fois aussi xam nga mënoo tout le temps ngay dugg fu ne nga dugg fa ci kii. Bon, du lu baax nag quoi, parce que mbokk dañ koy dox. Mbokk dañ koy dox parce que man Fa mënoon naa dox ba dajeek moom ci mbedd mi du ma ko xam. Te c'est pas normal.
Du yoon.
C'est pas du tout normal ah. Maa ngi ciy travailler nag, maa ngi ciy travailler bu baax, parce que léegi maa ngi jóg di dem di voilà, comme ni ma ko defee nii ak yow. Bi nga ma waxee affaire boobu tamit, bon, nekk na affaire bu ma neex, parce que aussi dama daan dégg sama maam mu daan wax naan ma ay mbokk dañ koy dox. Mbokk dañ koy dox, te lii nga bëgg a def ni day dëgëral mbokk. Bon, ma ni naa ñëw xoolal sama bopp, parce que xale yi tamit kenn du leen forcer. Donc naa ñëw waxtaan ak moom, waxtaan ak yow, nga woo ko ñu toog. Voilà, si elle est d'accord ñu waxtaan man ak moom. Après voilà li Yàlla di def.
D'accord, day d'accord. Ay moom yéen. Faa, faa, faa. Day d'accord. Ah tamit koy dàq xewal mu jëm àll, danga koy dàq mu dugg ci biir kër ay.
Ça va? Na nga def?
Ça va bien.
Oui, ça va.
Kii sa mag la, xam naa xamantewu leen.
Non, xaw ma ko.
Xamantewu leen moom, ndax moom it dafay jóge woon lu yàgg, dem tukki.
Ah, d'accord.
Waaw, nekk fa yàgg fa lool.
Ok.
Dégg nga, bi mu ñëwee man daal keroog laay dem rek sa kër kii rek nuñ koy waxatee ci sa tante Awa Jaw.
Ah, d'accord.
Laa fa dem rek fekk mu ñëw.
Ah, ok.
Ma ne ko ñëwal ca kër ga nga seet si ñu, ndax nag wax dëgg Yàlla sa jëkkër yoon Yàllaa ngi nii, muy sa mag di sa jëkkër Assane la tudd.
Ah, Assane.
Assane faa ngi nii.
Kii mooy Fa.
Waaw.
Fa, na nga def?
Maa ngi fi Assane, ça va?
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah.
Ça va, naka voyage bi?
Sant sant sant.
C'est bien.
Macha allah. Assane mii de laa lay may.
Koy may Assane?
Yow.
Man mi?
Assane mii laa lay may ndax sa jëkkër yoon Yàlla la. Te gis nga la ngay dàq kiwul mu jëm àll, danga koy dàq mu dugg ci sa biir kër. Assane mii dey romb nga ko, gisoo ko nag, waaye moom gis na la. Gis na la bi muy dugg si ngir gis na bu baax. Naa ma ndax kii mooy faa, mooy sa doom bi, ma ne ko moom la. Xoolal Assane, macha allah, te yéen a bokk. Ñu bokk dañuy nduroo, te it askan des koy yaatal, askan dañ koy yaatal. Ah, am déet Assane?
Bon, écoute, Ndama, il faut pas que ñu précipiter les choses, parce que xam nga dañu nekk ci jamono joo xam ni léegi sëy yi, les relations kenn du ko forcer. Kii magum jëmm la, elle est majeure et intègre. Man aussi du ma dugg ci relation boo xam ni donc ki ma koy seqal, elle n'est pas consentante. Donc dañuy bàyyi man, j'ai le temps, maa ngi fi quoi, dellooguma, maa ngi fi. Donc dañuy bàyyi ñu jël le temps de se connaître man ak moom.
Du lu ñuy forcer quoi. Fa man imposé wu ma la dara ah. Li ma lay ñaan rek mooy nga may ma ñu jël temps toog waxtaan man ak yow gën a xamante ah. Je ne t'impose rien du tout ah, imposé wu ma la rien du tout, loolu kese laa bëgg.
Waaw, loolu kay mën naa nekk, loolu kay mën naa nekk. Man mii maay génn dem bàyyi leen ngeen toog
Donc
Yow yaay, xanaa bala ngaa jël ay décision mayante nga contesté ma ba pare laaj ma sama avis ba pare.
waxtaan. Daa jara laaj avi?
Ah ankay.
Xanaa du maa la jur, maa ko jur, boole sama ñaari doom nga ne ma laaj avi. Kan lay laaj avi?
non, bon, là n'est pas le problème.
Ah, xam nga lan la, toogal nga waxtaan ak ki te nga xam ne sa mbokk ngay waxal, sa deret ngay waxal, ki nga bokkal ngay waxal.
Écoute, écoute Ndama, léegi xam nga voilà.
Waaw kay, Assane, waxtaan leen dégg, maa ngi dem fee ci biir waxtaan leen.
Baax na, baax na, baax na. Maa ngi lay fekk foofu léegi, dégg nga. Voilà, Fa, li ma wax sànq laay répété waat man je ne t'impose rien du tout. Sa yaay moo bëgg lu rafet parce que voilà li ñuy dàqee kéwél mu dem ci àll bi, dàq ko mu jëm ci kër gi, ni ko olof di waxee ah. Man je ne t'impose rien du tout, je veux juste qu'on prenne le temps de se connaître. Xanaa loolu mun nga ma ko may ah, ma fi ñëw ñuy waxtaan, voilà. Après bon, que sera sera, Yàlla rek a xam ah.
Avant tout daal, bala ngaa def benn relation sa xel, man dama ko ma nekkal ay waxu relation moom nanga ko génne sa xel.
Non, loolu moom xam naa ni mënta ñàkk parce que yow kenn du la xool, xam nga, voilà, xam naa ni gars yi ñu ngi ñëw quoi. Mais juste li ma la wax rek, may ma rek muy ñëw ñuy toog di waxtaan. Peut-être avec le temps dinañu voilà, dinañu gën a xamante, on va s'apprendre à se connaître et puis lu ne mun na ci am ah. Loolu laa bëgg nga may ma ko. Et puis xam nga ñu xam nga mère yi aussi, xam nga rek ñu defal xelam mu def ci xel mi ni maa ngi fiy ñëw ñu ngi waxtaan affaire yooyu, loolu méttiwul ah. Loolu amul problème ah.
D'accord, loolu amul problème kay.
Donc on fait comme ça ah. Ok Fa, merci beaucoup.
D'accord, pas de souci.
Après dinaa jël sa bon, bàyyi ma jël numéro bi léegi rek comme ça xam nga ñu kii bu ma génnee ma woo la, dégg nga.
Ok, merci. Ok, d'accord.
Sañ sañ.
Yow daal sinap rek ah. Fu la fekk. Temps moom gëj na sound quoi man ak yow.
Su ma amee stress rek laay toog di sinap.
Man.
Xanaa dangay génn ni yow.
Maa bëggoon a génn moom, mais fi mu toll nii gis naa la. Faaw ñu waxtaan ndax yow moom temps yi say affaire dara leerul.
Tey de jàmm nga woote bu la ci Yàlla xiiree.
Gëj na noo yaatal, ma naa toog ñu waxtaan.
Man de su ma toogee di sinap rek xamante amati naa stress ndax aw ma temps.
Yow.
Tey moom li ma dal moom mënuma ko wax kenn tey jii.
Mbaa jàmm.
Man damaa ñeme kër jàmbur, man damaa bëgg kër jàmbur man.
Xam naa lan laa dàq.
Tax gën a sedd li ma dal tey. Tey.
Kon defoo jàmm. Lu xew?
Xam nga far bu bees boo ko amee dangay mel ni ko xaw dof.
Xanaa nga ko laaj xaalis mbañ.
Man daal daa am lu ma waroon jox pour sama affaire salon bi. Léegi joxuma affaire yi yéex xam ne damaa bëgg xaalis nag. Au lieu ma xaar wala ma woote man ma ne damaa sañse dem fëlaale ca biir kër ga.
Waaw, bëgg a yàq boppam.
Ndekete moom daal wayut daal bopp bi baaxul ndekete.
Non, xam nga luy sa problème, man danga may jaaxal. Genre yooyu noo leen di gisee yow di dugg ci ñoom wala nga leen di sax bëgg.
Non, tey laa xam ni Talla wérut. Man daal maa wax ak Talla ne ko avance bi nangam ak nangam ak samay yëf. Ndes tuuti Talla ne ma dina day dem banque jox ma xaalis bi. Li ñuy wax ci loolu mu expliqué ne yaayam da doon xuloog faa affaire yooyu may calmer Talla, Talla di xas yaayam. Ma bëggoon jàmb sax jaxase ko yaay ji, mais damaa ne nii seen yaay ji xam ne mère bi dafa bëri problème. Ma jël yaay ji défendre ko takk ko ba mu jekk defar sama yëf.
Waaw, pour nooyal.
Mais mère bi même bu waxee noonu sax man xam naa ne mais mënumaa bëgg bëgguma. Talla daal bàyyi ba yaayam wax ba daaneel mu ne ko sekk man Kia dama ko bëgg tax ay wax yambar daal.
Parce que yaa ji nopp ko na jël fi du.
Ñoom dañoo ragal seen yaay.
Ah mais xam nga ni kat am na nu muy demee moom, yenn maire yi boo ko amee sa waay bu la yuuxoo da ngay naaw de.
Yaay ji naan kan waaw jabar du tey benn fan du ñaari fan, jabar dañ koy mën danga koy at maanaam mère bi moom bu dee moom rek du ma dégg fan la dus bi féetee, du ma ko dégg ndax mère bi sama noonu la. Mère bi moom bëggul kenn am jàmm, moom daal stress rek nay metti. Fi mu toll nii nag ba may dem xaw naa geddu geddu la, waaye xam nga geddu geddu gi yëpp 450 yi du ma bàyyi mu demee noonu.
Kon fi mu doon yow su ma déggee say wax yow 450 000 mooy sa problème, mais bul jaaxle, affaire bi nañ ko gérer.
Yaay ji bëggu la, mais xam naa ne waa ji bëgg na la, ndax yow moom kenn du la bañ. Dëgg neexul.
Dëgg la.
Xam naa ne waa ji yaay ji ñëw rek mu patiné di jéem a dàq si. Léegi loolu du kaa, da ngay fexe ma gisante ak waa ji, baab ko bu indi ko fii, ne ko dama meroon ay kër di ko jàppal bàyyil, te am naa sama benn grand frère mu ngi fa, ba ma demee moo ma doon calmé. Boo ko waxee loolu dina xam ne affaire bi metti na la. Bu ko defee léegi day yàkkamti pour ñëw. Bu ñëwee nag man dinaa def le tout moom ba récupérer 450 millions, doo ko ñàkk, ndax man damay bëgg lekk, ndax tout onde yi moom bëgguma ci coow.
Non. Ah ndeysaan, dama xala dama la bëgg man. Non, yow dama la bëgg. Xam nga am naa sama SS sax, dëgg la, sama xarit nga. Nga ñëw waxtaan ceeg man, ma partagé ak yow, amul problème. Mais nag xaalis danga ci amul ngor. Bi ci topp, yor naa ay loxo, am naa compte, yor naa sama làmmiñ bii te damay wax ñu may déglu. Xaalis bi bu ci sa yoon nekk. Yow li nga xam nga, yow man lan laa la sant? Maa yow ñoo bokk ndey ak baay. Fi mu toll nii ñoo bokk ndey ak baay. Woo ko nag, waxal ma lu bépp lu baax loo ma xamal, lu bon li nga ma xamal danga koy jël toog ci. Lu baax li nga ma xamal nga wax ko, ndax daa jot nag nga waxal ma lu baax.
Yow yaa xale, yow yaa xale, yow dinaa dugg ci business bu rëy boobu di bàyyi xaalis bi jaar sa loxo ngay corona ak waa ji ci xaalis, bul sonn. Li ma bëgg mooy mën naa koo dëbb ba mu nooy, mais lépp loo xamante ni ci wàllum xaalis lay doon, waa ji da ciy corona ak man, da ngay toog ma toog, xaalis jaar sama loxo. Fekkee d'accord nga, man mën naa gérer lépp, mais pas bàyyi la audience bi yéen ñaar kese ngeen diyoo ci wàllu xaalis bi. Loolu moom du lu may man, sinon man ma génn écarté wu bàyyi leen yéen ñaar, ndax yow xam nga ma.
Du xam nga ni ok.
Li ma capable bari na trop, te booy taala moomu yambare moo tax yaa noonu ko fi tëbal ko noonu mu mel noonu da cee yàgg ba ma koy xam du tey. Amaana nag yow la mu yow muy booy di mbocc, mais lépp laa mën a nooyal ba mu nooy.
Ok, yow Talla lu mu yambar rek, yow bëgg nga ko xaalis yow, te yow amoo nga ci xaalis, yow defe yaa nga.
Mais taan bi moo laaj loolu, taan bi moo laaj loolu. Boo amul xaalis bokkoo, ah boo mool boo dee jigante mooloo bokkoo, ah.
Kañ nga may bàyyi ma wax kañ?
Jëlal.
Ah, xam nga la laa bëgg, li ma la sant moom nga may defal, liñ ci war a am nga danga ko ciy am, parce que doo tëdd nelaw naan sa ataaya zëlle, ma njëy sama xaalis jox la ko. 150 000 laa la mën a jox, xaalis bi mënu ma la ko jox. 300 000 yi damaa am ay soxla yu ma koy fajee. Da ngay jël baa nga bañ. Man soo ma jàppalewul samay man rek maa ngi liggéey sama bopp ba mu ne kocc. Waaw wala déet laa soxla, ma woo ko ne ko sama grand frère da laa soxla, mu ñëw ci kër gi, nga toog ma toog, muy wax ngay dégg, muy wax may dégg, mu jël xaalis bi teg ko sama loxo, ma jël li nga ci am ma jox la ko, leer na.
Waa gérer loolu, woo ko mu ñëw fi, amul problème.
Nappe di kii
Dégg nga.
dinaa ko woo te mën ngaa dem.
Boo pare rek man pare naa, dégg nga.
Xam nga ni moos bugguma la te nawloowu ma la, li ma soxla doo nga tax may wax ak yow sa bopp bu rëy.
Waaye yow.
Rekk sama.
Kii du ma ko jàmbur.
Namm naa la.
Waaye yow namm naa la de.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka Galsen?
Galsen a ngi nii.
Mi ngi dox.
Waaye yow kañ nga ñëw?
Ñëw naa nag semaine passée. Mais aw mu woon temps, xam nga rek dem ci yóbbante yi.
Dëgg la.
Yóbbante yi yaa ma gën a xam daal.
Dëgg la, du ñàkk sax nag.
D'ailleurs sax man dama la gëj a gis nag kër ga.
Ii mag sa rakk de jaxase nañ ñu. Te ki ma jaxaseeg moom nag mi ngi ni ràpp ak moom. Waaye man damay toog di seetaan rek te xam ne lu dul dëgg moom du yàgg.
De d'accord ma nag. D'accord ma ndax nag faa ak yow suma ay rakk ngeen, te ni ma leen daan gise ngeen di demlante di dikkalante, dama bëgg ngeen continuer loolu mu am continuité. Bu leen nangu benn seytaane di dugg ci seen diggante.
Waaye Kiya moom ngay wax sax dégg naa yéen ñaar da ngeen di génn.
Dégg nga? Mais yow ku la wax loolu?
Xam nga ni fii àdduna la, yow xam nga loolu bu baax. Waaye nag naa la wax leen, dangaa ñëw Sénégal te laajte woo. Boo laajte woon ma leeralal la, ndax instant bii ngaaka lañ la jàppee, xamoo luy riir ci dëkk bi. Naa la xamal ni Kiya dugg nga foo warta dugg. Kiya tëna tëggoo xamante ni taxawaalu la nekkee ci dëkk bi, ah tàggoo seen kër nag day dem 10 jours ci àll bi fàq, kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Bandi la boo xamante réputation bi yàqu na dëkk bi, kenn nawloowul Kiya. Yow nga ñëw laajte woo, waaye sax nag noonu la mën a mel, ndaxte Kiya grand frère am ñoom ñaara yam tux la nekkee, naan sàngara ak def lu bon. Mais nag grand frère daanu nga.
Mais attends rek.
Dangaa waroon laajte.
Mais Aram, li ngay wax yaa ngi koy seet?
Maa ngi koy seet bu baax a baax a baax. Ay information yu leer laa am.
Est-ce que xool nga bu baax li ngay wax?
Xool nga ko bu baax. Mais yow, man ak Kia dañu am diggante bu sérieux.
Sérieux?
Diggante bu jot a avancé. D'ailleurs sax ñu ngi ci projet de mariage. Mais attends, li ngay wax nii lu jar a bàyyi xel la. Mais nag doyuma, damay essayer def le tout pour que nga toog ma taaj la taaj Kia, parce que lii duma ko nangu.
Toog loolu moom duma ko seetaan. Xanaa dag maa bëgg a jaxaseeg dëkk bi nag. Kii yaay ñëw ray ma benn yoon. Li ma lay wax nii, magum jëmm nga, mën ngaa mën a jël say responsabilité. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te yow sax lii xanaa sa rak xamu ko, moom mii ànd ak moom guddeeg bëccëg waxu la dara.
Mais du lu may dugg rek, Faa daf ko war a xam. Faa suma rakk la.
Yow daal de toute façon yaa ngi sama numéro téléphone, boo ma woowee ma jox la ci xale yu baax yi, yow ñoo far man ak yow. Amal jàmm rek.
Te baax na, dinañu déggante.
Waaw, d'accord.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fa.
Assane, comment tu vas ci loone?
Ça va? Sant Yàlla, yaa ngi toog.
Maa ngi am jàmm waa.
Ani mère bi? Maa ngi koy laaj ci biti, ñu ne ma dafa génn.
Si si, dafa génn léegi.
Ça va, lu bees?
Oui, ça va.
Dama ne woon naa fi jaar bala may dem parce que dama war a dem à Caajaay seeti, xam nga foofu am nañ fay mbokk.
Si si, damay dégg mère di ko wax.
Voilà, dama ne woon bala ma fay dem naa fi jaar ñu waxtaan tuuti. À propos de l'autre jour, sunu waxtaan bi man ak yow ak mère bi. Fa xam nga mère yi, parents yi, ah ñoom dañuy nekk ci seen logique, dañuy nekk ci seen logique. Jigéen bu waree toll ci sëy, xam nga sëyu mbokk, xam nga rek quelque chose du genre, comprendre nga. Man nag comme li ma la waxoon rek, man je ne force pas, man du ma forcer relation, mais j'ai fait des investigations si sa waa ji, sa relation ak Ali. Xam naa ni Ali nga bëgg, man bëgguloo ma, entre parenthèses quoi. Mais gis nga fa jigéen day toll foo xam ne ci life am day am ay choix yu mu war a def. Y a le choix de la raison, y a le choix du cœur. Jigéen ñu bëree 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 bëri foofu la ñuy defee ay erreur, parce que nit waruloo topp sa xol, da nga war a topp sa xel. Parents yi nag lu baax rek lañ la bëggal, ah duñ la dugal ci lu bon. Man nag comme li ma la wax la rek, je suis pas venu ici pour forcer, dama ñëw juste pour ñu waxtaan, pour essayer de te faire entendre raison. Ali nag nee nañ ma parewul, nee nañ ma bon, wax nañ ma ay wax yoo xam ni bon ñëwuma fi pour yàq wala quoi que ce soit, parce que man samay mbiru bopp moo ma fi indi. Mais c'était juste donc benn entre parenthèse bu ma bëggoon rek ñu waxtaan ci. Léegi nag yow yaay jël sa décision bopp, parce que fa tollu nga ci sëy, te man aussi j'ai pas de temps à perdre. Man dama ñëw pour delluwaat, mais bëgg naa vraiment bala may dellu ma jël soxna, xam ni au moins bàyyi naa fi soxna mën a nekkaat ci yeneen, te sama choix ci yow la nekk. Ma ni nag naa ñëw au moins ñu am waxtaan bii nii, su ko defee nga réfléchir après ñu xool nu muy demee.
Tu sais Assane, rus naa la torop parce que danga nekk ku yaru, ku ma jox respect tamit. Mais sama diggante ak Ali mayuma kenn ci dugg, loolu moom permettre ma ko kenn. Li may dund ak moom, loolu man ak moom la. Te waxoon naa la bu baax sama position ak fi ma féetee. Loolu nag laa am ci lu ma lay wax.
Bon, man je m'attendais à cette réponse, vraiment je m'y attendais et c'est tout à fait légitime. Li ma wax sànq rek moom nga répété waat. Dama lay ñaan rek benn affaire. Fa ay mbokk lañ quoi, lu ñaaw mënul xaj suñu diggante. Même voilà, même li ñu bëgg nii, li ñuy mbëbët nii, bu antul damay dem, yow nga dem, ñu continuer nekk ay mbokk di seq lu nice. Du dëgg.
Seulement dama bëgg rek yow nga dem ci sa waa ji nga laaj ko moom ndax pare na, parce que aussi da nga toll ci sëy Fa, te sa yaay bëgg na nga sëy, te relation bi neexu ko. Léegi bu la yow bu demee ba mu jaral la lii, mais laaj ko ndax moom pare na pour sëy. Su paree mu ñëw ñu may la, su parewul nga xam ni vraiment kii il n'est pas prêt, nga avancer quoi, parce que da nga war a avancer. Loolu dong la ah.
Je pense que dangeen a xamul mbëggeel. Jigéen gis nga bu bëggee du tricher. Te boobu ba léegi boo leen gisee li ma si daj yépp, nga xam ne li ma wax, li may bëgg, li may yëg nii nekkul lu may fawee wala leneen ak leneen. Loolu nga wax nag dinaa ci bàyyi xel, dinaa dem ba ci moom ma toog wax ak moom, dinaa ko poser cette question. D'accord.
Très bien. Donc loolu kese la ah, poser ko question bi, après lu ci am rek man nga ñëw expliquer ma, parce que déjà man sa grand frère la, sa cousin la, sa lépp la ah. Donc waxtaanal ak moom, su paree ñu xam ni loolu la Yàlla dogal, su parewul nga jéem a avancer ah. Ok Fa ah. Voilà, mère bi bu ñëwee ah nga nuyul ma ko. Ne ko Assane jaar na fi dégg nga, bàyyi dafa am ay affaires yu ma war a régler en ville ah.
Doo toog ba ci kanam. Dina ko dégg incha allah.
Allez Fa, bonne journée ah.
Merci.